Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di ziar, ñu dikk yéen ci naafila yi tey di samedi, war a tombe guddi juróomeel ga. Ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk Faatiha benn yoon ak alam nasrah laka ñetti yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon. Ñeenti rakka lay doon, Faatiha benn yoon, alam nasrah laka ñetti yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon. Mel na ni ko xaj Maaka 1000 yoon, xumra 1000 yoon. Des na ko musal ci ak ñàkk, des na doole wërsëgam. Taxara bu ci ne des na bind ñaari malaaka ñuy far ay ñaawteefam, di ko bindal ay yoon, di ko yëkkatil ay darajaam ba bis ba di dellu si sa déwén sa. Te bu faatoo des na ko bindal tiyaabay ku dee ci jihaad, te des na ko jéggal bàkkaaram yépp, te des na ko musal ci mititu dee, te faaw dana am ngërëmul Yàlla. Te bu faatoo des na ko ubbil ci bàmmeelam bunt ci àjjana, mu di ci xewlu ba keroog bis penc ba. Kon mbokk yi, naafila gaa ngi noonu. Yàlla na suñu borom may dégg topp, nangul ñu.